أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Munawwirus Sudur. Mooy téere boo xam ne ëmb na ay njariñ lool lool yu bare bare yoo xam ne yomba jàpp la, yomba takk la, ndax téere bi guddut. Boo ubbee xët wi ci jëkk, li ngay njëkk a gis mooy mu tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, teg ci julli ci yonante bi, jàll nag ca way ya xamle boppam, jàll baamuwaat sant Yàlla, julli ci yonante bi, dénkaane farlu ci xam-xamu diine, ndax xam-xamu diine xam ko ak topp ko mooy taxa jariñu tey ak ëllëg, mooy tax am ngërëmul Yàlla ak àjjana. Daldi andi nag ab muqaddamatun, muy lu mu jiital ci njëkk bunt yi, di ca laabire ki nga xam ne moo jóg ne day jàngi, pas-pas ba mu war a amee ak na war a def ba am xam-xam bu am njariñ. Gannaaw loolu itam mu yeete ci ne li tax doomi aadama matkat mooy xam-xam bu am njariñ ak jëf jiw ak teggiin. Yett yi daal ci lañu natte matuk doomi aadama. Ku leen amutit war leen a bëgg te leen wut. Leeral it ne Yàlla kat lislaam dong la jàppe diine. Ndegam nag lislaam rek la Yàlla jàppe diine, kon maa ngi ci taalif téere bii nga xam ne ku bëgg a yeewu ci mbirum diineem mën na cee tàmbalee jëm ca kaw. Foofu nag fi la daal tàmbalee yeete ci àdduna ni mu ñàkke solo ak ni muy gaaw a jeexe ak ni mu nuroo dara te du dara. Leeral ca bu baax a baax nag, wax sax moom fam jaar ak àdduna ak fa mujjeeg moom ak ngërëm li ko Yàlla defal te mu amee ko ci coono yu rëy rëy yoo xam ne yenn ya teg nañ ci bët, yenn ya teguñu ca bët. Mu tekke nag albaabul awwal fi qismay diini. Bunt bu njëkk bi da caa njëkk xamle ni diine ñaari xaaj la, xaaj bee di jëfe ndigal, xaaj bee di bàyyi tere. Ba mu xam le ne bàyyi tere lu jafe-jafe la, moo gën a jafe topp ndigal. Te it doomi aadama ñàkk jàdd yoon jafe na ko, ab pant rek moo ci nekk, waaye daanaka ku dul jàdd moom bariwut. Ba mu waxee tuub ak tuub niñ ko war a gaawee te bañ koo yeexe, mu tegaat ci beneen dog wax ca nag tuub ni mu doone ay degré yi degré, ay xaaj xaaj. Tegaat ci beneen dog boo xam ne mooy faslun fil kabair, da cay wax bàkkaar yu mag yi wàññi ko muy 20, wax nag 20 yi yan cër ñoo leen di def, ak am ci yent yoo xam ne moom duñ ko moomal benn cër bàyyi benn cër. Mu jàll nag ci buntub ñaareel ba, tudde ko albaabu taani fi tatxiiril qalbi wa jumlatil jawaarih. Buntu ñaareel bi da ci waxtaane xol nuñ ko war a laabale, nga xam ne moom bu defaroo rek lépp defaru. Ak xol ci boppam da koo jagleel ab dog, gannaaw bam leeralee ni mu doone buur ci biir cër yi, fu mu jëm rek cër yi jëm fa, mu beral ko nag dogub boppam Wax la ni nga ko war a setale. Topp cër yi nag juróom-yaar, tàmbalee ko ci faslun fil yadayni, wax yaari loxo yi noo leen war a sàmme, teg ca faslun fil rijlayni, muy dog bi aju ci ñaari tànk ñi, teg ca faslun fil batni, muy dog bi aju ci biir, teg ca faslun fil lisaan, dog bi aju ci làmmiñ, teg ca faslun fil farji, mooy dog bi aju ci sawukaay, teg ca faslun fil udunayni, te mooy ñaar nopp ñi, teg ca faslun fil aynayni, te mooy ñaari bët ñi. Cër yooyu jeex nag, mu daldi wax faslun fi zikri a'da'il insaan. Nit dafa am ñeenti noon yoo xam ne ca dëgg-dëgg ñoo di ay noonam, muy bakkan, bànneex, saytaani àdduna. Mu wax nag kenn ku ci nekk nu ñuy bëreeg moom ba daaneel ko, ak ko ci sàggan rek nit ñi taxawee temm ñoom ci dal koy daaneel. Foofa nag la yemale buntu ñaareel bi, jàll ca buntu ñetteel bi nga xamee ne da ko tudde albaabu attaalisu fi manfaatil habibil amin wa fi madaratil xaduwi alladi yamin. Buntu ñetteel boobu moo ci mujj, moom da ciy wax ni Yàlla wuutale yonante bi ak Iblis. Yonante bi di soppe bi Yàlla bu Yàlla wóolu def ko kilifa ña nar a texe bu ëllëgee, seytaane di noonu bu Yàlla boo xam ne Yàllaa ko sël bu alak ko, mu dogu ci ñépp aw ci yoonam, mu jaral ko lu ne, mooy jiital mboolem ña naruta texe safaanool ak yonante bi. Muy awante nag bu waxee njariñi yonante bi teg ca lori Iblis, di ko topp di ko topp nag ba ni téere bi jeexe, mu wax dat bim taalif téere bi, delluwaat santaat Yàlla, gërëmaat yonante bi nag, taali bind subhaana rabbika fa téere ba yam. Bismillah. Téere bi nag kon fii la tàmbalee. Bismillahi, ci tuddu turu Yàlla laay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xéewli xéewali dijj yi. Arrahimi, Yàlla ki aji xéewli xéewali sew yi. Wasalla, Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla taala kawe na moom Yàlla, ala sayidina sunu sang wa mawlaana tey sunu kilifa Muhammadin turam moo di Muhammad, wa alihi ak ñoñam, wa sahbi ak ay sahabaam, wa sallama te mu dool leen wóolu, wa baraka te mu dool leen barke, salaatan dollik teral, wa tasliman ak dollik wóolu, wa barakatan ak dollik barke. Yee ci xalu yooyu dana defe bihaa ci ñoom haada nazma wile way muqaddamatan muy ak njalbeen mbaa muy ab ñamali min muqaddamatil jannati ci njalbeeni ajana wala ñamali ajana allati ja nga xam ne wa ida digeef na ko almuttaqoona way ragal ñi Yàlla. Amin, Yàlla na nga nangu ñaan yaa rabbal alamina, yow mi borom mbindeef yi. Dafa tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, xam ne tàmbalee turu Yàlla moom addis baa ko digle wax ne dee leen tàmbalee turu Yàlla, ndax lu ñu ko tàmbalee wut du am barke mbaa barke ba day manqué. Arrahman arrahim bokk ci turu Yàlla yu màgg yi. Arrahman mooy Yàlla mi yërëme yërmaande àdduna ji daj ñépp ba ñi koy weddee kay mooy sax ci lañu. Arrahim nag mu Yàlla mi yërëm ci àlaxira ñi gëmoon rek. Mu tekki ne julli ci yonante bi, ñaan Yàlla dolli yonante bi mook ay mbokk ma ki saxaabaam teraanga ak jàmm ak barke, te yaatal teraanga ja ak jàmm ja ak barke ba defee ci téeréem bii muy ab ñamali ci ñamali ajana. Teraanga ja ak jàmm ja ak barke ba yal na ko Yàlla yaatal ba defee ci téeréem bii mu bokk ci njëlbeen ajana, mooy doon ab ñamali ci ñamali ajana ya.
Xaala wax na li wajhillaahi ngir jëmmi Yàlla, Abdullahi jaamu Yàlla ba, xadimu man kay liggéey ka tub ka nga xam ne aw salaxoo àggale na ko lillaahi jëm ci Yàlla. Xadim moo gën a dëgër xaadim. Xaadim ismu faa'il la moom aji liggéey, doonte benn liggéey liggéey tam xaadim la. Xadim nag mooy lisim bi moom te ko melowoo muy mbiram. Sëñ bi taalif nee na day jaamu Yàlla di liggéeykatu yonent bi Yàlla bi nga xam ne moo ko wommat ba àggale ko ci Yàlla boroomam. Tax mu teg ci wadaaka kookee Ahmadu mooy Ahmadu Bamba allësi ma nga xam ne laa yorta ji du yaakaar illal lësi ndare Yàlla mi nga xam ne jaada tabe na bi fatxil murtaji ci ubbi lañu tëj. Nee na Ahmadu Bamba la tudd, di koo xam ne Yàlla mi ko ubbil la tëju woon, mooy Yàlla mi ko defal lam bëggoon, moom rek lay yaakaar ak ragal, amul kenn ku muy ragal mbaa mu di ko yaakaar ku may Yàlla kese kese. Li wax nag mooy alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji la ñeel Yàlla ëllësi Yàlla mi nga xam ne jaxala def na asadra xol mat booxa aw saalil xibaadi muy lañu toppi cëri jaam ña fan jaxala te mu defu mooy te mu doon ko. Subhaanahu sorelal naa ko lépp li ci moom rabban mbir mi ab buur daxaa bopp woote na li diini man jëm ci diine ka nga xam ne laxoo ñeel na ko asiyaadatu càng ga allati ka nga xam ne fiihaa nekk na ca moom al amanu wóolu ga. Te tàmbalee sant Yàlla mi nga xam ne moo def xol mu mel ne buur ci cër yi ci des, nga xam ne fu xol bi jëm rek cër yi jëm fa, bu xol bi defaroo cër yi defaru, bu xol bi yàqoo cër yëpp yàqu. Xol Yàllaa ko def. Mi ngi koy sant di tudd ak sellam muy buur boo xam ne moo wax ne jaam ñëpp nañ topp ci kii mu yónni muy Muhammad, muy koo xam ne moo ko def muy ab sang te càng gam ko defal du luy folli ko. Bu doon buur nga ne fal na ko te du folli ko mukk mukk. Yàlla def na ko muy sangub àdduna ak alaxira te moo koy doon ba faaw faaw. Subhaanahu sorelal naa ko lépp leelu ci moom. Wax wate moom dul xarsi mooy borom aras, almajid te aji tedd, almubdiu mooy aji sos mbindeef yi, almuidu te aji delloowaat mbindeef yi gannaaw ba ñàkkee. Innahu naka moom ya jood dana tabe ya joodu. Mi ngi dellu tudd sellu Yàlla muy buurub aras bi nga xamee ne ba dara amutoon moom rek moo fi nekkoon, sos la ko soob, lu am rek moo ko sos. Te it bu lépp raafee mel ne dara mësta am, mooy dekkalaat mbindeef yi ñëpp taxawaat, mu àtt seeni mbir, ñee jëm fee, ñee jëm fee, ñee jëm ci kërug teraanga ga, ñee jëm ci kërug safaan ba, loolu lépp Yàlla. Man mooy ka nga xam ne xalaqa bind na al insaana nit wal jinn ak jinne ma xam boole seen li ya'budu ngir ñu jaamu ko rahaban ci ak ragal wa tamahan ak ci ak xemem te mooy yaakaar. Yàlla moo sàkk nit ak jinne te nee na dara taxul lu muy bëgg ñu wéetal ma te topp ma. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Leenu sàkk ngir ñu jaamu ko te boole ragal ak yaakaar, ragal ko bay sori la mu aaye, yaakaar yërmandeem bay jëfe la mu digle. Tumma salaatu topp dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu maa jala ba li fekk ñoddina liya jëme ci man almuna mébét ya, man Yàlla mi nga xam ne sala ba rekki na almanaafixa njariñ ya lii jëm ci man. Ala rasuli Yàlla na nekk ci yonante ba azahidi kay aji dëddu àdduna ak lépp lu dul Yàlla, almushaffahi kaji kuñ nangu am tinoom, maanaam mooy ki nga xam ne su tinoo mbindee fi Yàlla tin leen. Murshidi man kay aji jubal ka nga xam ne yuhibbuhu dana ko sopp lil anfaxi jëm ci Yàlla ma gën a jariñ, mbaa lil anfaxi jëm ci la gën a jariñ. Xalal la si Yàlla na nekk ci ka nga xam ne jaa a dikke na bi ànd duniyaa ci naka àdduna si junun kaso la li mu'minin ñeel aji gëm bi xëy tuniyaa ci lu dul settee.
Aji gëm Yàlla junne rek àdduna kaso la ci moom. Sayyidina mooy sunu sang Muhammadin te mooy Muhammad, Yàlla nekk ci moom salaatu mën teraluk buur bi nga xam ne xadd fàkka xobbi na, maanaam dajji na, dindi na sij nii sama kaso bi safa in ànd akuk sell wa amanin akuk wóolu te mooy mucc. Dafa sant Yàlla teg ci ñaan Yàlla mu dool teraanga ak jàmm yonante bi nga xam ne nee na dafa nekkan di ku wan gannaaw lépp lu dul Yàlla, te képp ko sopp mu tegtal la sa boroom ba nga mëneek sa boroom, ne sa boroom bi nga xam ne moo xam fa njariñ ya nekk te fu mu toll di ma ko andil lu ma bëgg rek mu daal di ma koy ñoddil. Yàlla moom li fekk mi ngi may defal loolu te xam naa ne moom du bàyyi, Yàlla na saxal teraanga ak jàmm ci yonante boobu. Mu dellu baamuwaat julli gi ci yonante bi, ne yonante bi waxoon ne àdduna te di ab kaso ci ku gëm Yàlla, mel ni àjjana ci ab yéefar. Yonante bi waxan loolu, Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga. Yàlla mi nga xam ne bu àdduna day ab kaso it, man day tijjil na ma kaso bi, àdduna sama jëmm fi nekk rek, waaye sama lépp nga àjjana. Kon Yàlla defatul àdduna man muy sama kaso, dama may ak sell ak mucc ak texe faaw koo xam ne bind na ko te ko farati. Yàlla mi nga xam ne moo ma defal loolu, Yàlla na doolee saxalal teraanga yonante bii nga xam ne moo waxoon ne àdduna daa mel ne kaso ci ku gëm Yàlla, mel ne àjjana nag ci ab yéefar. Li tax ñu wax ne àdduna daa mel ne ab kaso ci ab julit, ku gëm Yàlla moom ndegam bu soobee Yàlla bu ëllëgee àjjana rek lay dem. Kon àddunaam lu mu neex neex rek day mel ne kon mi ngi woon ci ab kaso, ndax àjjana dara melu na. Li tax nag mu ne àdduna mooy àjjana yéefar, mooy ndegam yéefar moom sawara la jëm, sawara moom mënees ko tollooleeg dara. Kon yéefar lu mën daj fii ci àdduna rek day mel ne ci àjjana la nekk, ci boo ko tollooleeg sawara woowee nga xam ne ca la jëm. Hada jàppal lii, buñ ko firee jàppal lii dañu ci jubloo teqaley wax. Lee mu weesu mooy xamle boppam ak sant Yàlla ak julli ci yonante bi, da koy teqalee nag lim jëm nii ci bëgg laa wax li waral téere bi ak dénk la nga fonk xam-xam bi nga xamee ne boo ko booleeg jëfe ci la ñuy amee texe tey ak ëllëg. Wa xayrul xilmi ngën ji xam-xam yaa dawil xuqooli yéen waroom xel ya, ilmun moo di xam-xam muqarribun buy aji jegeñale liman jëm ci Yàlla mi nga xam ne min hu tukkee na ci moom an nuqoolu toxal yi wér ya ñu toxal te ñu wér ci Yàlla lay bawoo. Kal xaqdi niki tawxiid wal fiqhi ak fiq wa kat tasawuf ak niki tasawuf wa kulli ilmin ak bépp xam-xam yëf yi bopp dana dikkee bi manafia ci ay njariñ. Mu ne day na la wóor ne xam-xam moom moo gën lépp, waaye nag xam-xam ba gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu diine mi nga xam ne moo lay taxa jege sa boroom. Xam-xamu diine nag ñetti xaaj la: tawxiid, fiq, tasawuf. Tawxiid moo lay jàngal ni ngay gëme Yàlla sa boroom ak lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. Fiq moo lay jàngal shariha, maanaam li Yàlla rëdd santaane ko, wax ne doomi aadama yi nañ awee nii ci kaw suuf. Loolu fiq moo koy leeral, muy shariha. Tasawuf nag mooy ñetteel bi, moom dalay xamal ni nga war a sellale sa xol, lépp looy wax ak lépp looy jëf.
Xol bu sell bi tax lépp Yàlla rek ay tax. Loo nekk itam ànd caaki teggiin di ca sàkku ngërëmul Yàlla, ndax Yàlla boole la ci ay gaayam. Kon ak tasawufu mooy jëf ngir Yàlla yi kese te sàmm ca teggiin kem sa kàttan. Yett yi ñooy xam-xami diine. Yett yi kon moom la jullit bi ak taalibe bi war a jiital ba lu ne mu am ca yóbbal, ndax xam-xam daa gudd te dund gi gàtt. Gannaaw bu amee yóbbal ci yett yi nag, mu teg ca bépp xam-xam boo xam ne da koy tax mën a géeju ci alquran ak hadis, tax koo mën a géeju ci ñetti xam-xam yi ñi di xam-xami diine muy tawxiid, fiq, tasawuf. Xam-xam yooyu nag mooy lu mel ne naxwoog, luxaak, xarood ak bayaan ak badi ak maxaani yooyu nga xam ne bu doon ñoom dong duñ jara jàng, waaye nag nii lay dimbalee ci nga géeju ci alquran ak hadis ak tawxiid ak fiq ak tasawuf, loolay tax ñu leen di jàng.
Muqaddamatun lii luñ jiital la, maanaam lii buntu téere bi la. Yaa ayyuhal gaadi, yow aji xëy ji, ila taallumi jëm ci xamlu, xëka jàppal wasiyat yi sama dénkaane bi, waraay te nga sàmmonteeg kalimi sama baat yi. Yow mi xëy ne dama bëgg a wuti xam-xam, jàppal bu baax lii ma lay dénk te sàmm baat yi ma lay wax. Iqsit na nga jublu at taxalluma xamlu li wacc rabbika ngir jëmmi sa boroom, takun kon nga nekk surural awliya di mbégum waliya wala ulama ak way xam ña. Li ma lay njëkk a dénk mooy boo jógee bay jàngi nga ànd yéene ci sell, Yàlla rek tax ngay wuti xam-xam bi, bëgg a denc ak réer ak gindi ñu réeroon ñu génn ci réer, Yàlla rek tax ngay jàngi daal. Fexeel ba loolu doon sa yéene ju sell. Soo ko defee ñu baax ñëpp bëgg ci yow, muy borom xam-xam yi, rawante na wàll yi Yàlla may ñu xam biir. Laa tatluban bul sàkku mujarrada riwaayati luñ rafleel nettali, maanaam nettali kese ba li fi nekk. Dumma na nga tàpp xilmaha xam-xamu riwaaya ila diraayati jëm ci ak xàmmee. Bul sàkku rek xam-xamu riwaaya, maanaam xam ni ci kaw mën koo nettali kese, boobu xam-xam baax na waaye doyut. Xam-xam ba baax mooy xam-xam boo xam dafa nekk leer ca xol ba, tax koo ragal Yàlla ba fu mu toll di bàyyi xel Yàlla, ragal ko ba fu mu toll di ko jéem a topp te di ko ragal a mooy.
Xam-xamu diraaye boobu des na ko wute ci taqoo yett yi, mooy foo toll di fàttaliku ne dee mi ngi ci sa kanam, faaw nga aw ca, bàmmeel it nekk ci gannaaw dee, faaw nga aw ca, gannaaw dee ak bàmmeel it taxawal ñëpp ci benn bis, kenn ku ne ñu fay la sa jëf ba penc ma tas, ñee jëm àjjana, ñee jëm sawara. Yett yi di ko bàyyi xel foo tollu, nee nañu dana tax am xam-xamu diraaye, mooy dana tax am dëgg-dëggi xam-xam ba am njariñ ba ànd ak leer bay tax a jariñu tey ak ëllëg. Laa taqsit bul jublu istimaalatal wujuhi sàkkoo jengal kanami nit ñi laka jëm ci sa bopp, la daa bad ika fasak tàmbali daa taw jihin ngay boroomuk jublu. Daa mel ne taw jiih day nuru lu amee maxnaam tawajjuh, ndax taw jiih mooy jubale, tawajjuh nag mooy jublu. Bu dee ci naxwu daa boobu xaal la. Ba li fi nekk iqsit na nga jublu alxorooje génn ga min dalalin ci réer, wa ismatan akuk mucc min dararil idlaali ci lori réeral. Mu ne Booy tàmbalee wuti xam-xam na nga njëkk a sellal sa yéene, Yàlla rek tax ngay jàng xam-xam bi ba nga génn ci réer ak réeral, ndax boo xamut man naam nga boole réer ba noppi réeral ñeneen. Nga fas yéene nag mucc ci cànkute, mucc ci sànk ñeneen, gindiku xam fa ngay aw ba gindiwaale ñeneen daal na doon sa yéene ci xam-xam bi ngay sàkku. Waaye bul ca bëgg rek boo amee xam-xam nit ñi dëgmal si la, ndax xam-xam bi nga amee loolu boo ko defee yàq sa xam-xam doo jariñoo. Mahama talabta saa yoo sàkkoo alxilma xam-xam ba aw siwaahu wala ludul moom li nafsi ngir bakkan wala maali ak alal wa maag la nga xam ne taxawaahu da nga ko sopp, fa biata kon jaay nga uxraaka sa àllaaxira bi duniyaa weccee ko àdduna idan boobee. Fa firra dawal min haza ci lii mata taraaka saayu la gaaree, mooy saayu la dalee. Mu ne fexeel ba lépp loo wut na Yàlla tax, waaye muy xam-xam muy leneen soo ko dee wut ngir rek sa bakkan wala ngir am alali àdduna wala ngir dafa laa neex rek moo tax ngay wut loola, kon na ngay mel ne sa àllaaxira ji am njariñ danga koy jaay ñu fayale àdduna mi nga xam ne lu ñàkk-ñàkk solo la, bala yàgg rek mu daldi jeex tàkk. Kon nag boo yëgee ci sa bopp luy nuru lu mel noonu, dala di wattandiku bu baax a baax, dawa daw bu baax ndax nga raw. Amma iza tawajjahat ndaal ndem dëgmal na xuloobu man xoli ña nga xam ne xaasartahum jamonoon te nga ak ñoom ilayka jëm ci yow min ahli zamani ci waa jamono min xayri qasdika ci lu sag jublu, fa allim na nga jàngal man ka nga xam ne para rot na, maanaam dikk na rek cosaan la para a la woon, ilayka jëm ci yow taaliman ak jàngal goo xam ne yakuffu dana fekk bataran rëylu. Mooy nag bu fekkee ne ba ngay wuti xam-xam moom sa yéene selloon na, Yàlla rek a taxoon, waaye nag gannaaw bi nga amee xam-xam Yàlla moo wëlbati xoli nit ñi ñu jëm si ci yow, bëgg nga xamal leen loolee nga xam. Mu ne loolu day kon tawfiq la, da nga ci wëlbatiku fas yéene ca liggéeyal Yàlla, ku dikk rek nga jàngal ko jàngal gu sell goo xam ne ngir Yàlla rek ay tax, doo ca feeñal genn rëy bàyyi sa bopp, rawante na di wane ne yow yaa xam, ñoom ñëw di wut si xam-xam ñoo xamut. Mel ni daal kuy nuru ko xam te xamut, loolu daal moytu ko bu baax a baax. Wala sim te nga taqoo alxasiyata ragal Yàlla wata addu ba akuk teggiinu maxat tawaaduhi ànd ak toroxlu, yazuruka kon siyaare la al udaba way xam ña wala way teggiinu ña. Man na it al udaba way xam ña te ànd ak teggiin. Fexeel daal ba foo tollu di bàyyi xel sa boroom, di ko ragal ak yaakaar, di ko topp, di ko watoo mooy, te di woyoflu ngir sa boroom, di sàmmonteeg teggiin ci leen lu ne ngir sa boroom. Loolu daal boo ko defee ñu baax ñëpp daañ ñëw di la siyaare ndax baax googee Yàlla def ca yow. Wa alam xamal bi ànnal xilma ci naka xam-xam wal a'maal ak jëf ya ka adabi niki teggiin tukk si bu ka danañu la fàggul alkamaala mat ga. Man lam yaxus koo xam ne laqut min haadihi ci yile shay an dara walam yuhibbaha te bëggu leen, fa innahu naka moom zalama tooñ na an nafsa boppam, baa nga ne an nafsa bakkan ba waaye mooy boppam rek. Mu ne nag na la wóor ne doomi aadama kat ñi ngi koy peesee ci àndaari xam-xam ak jëf ji yiw ak teggiin, yett yi daal ci.
Ci la ñuy seete matuk doomi aadama, xam gu am njariñ, jëf ji yiw ànd ak teggiin. Yett yi moom nee na ku leen amut it war leen a bëgg te di leen wut, waaye nag amoo leen te bëggoo leen moom, ku boole yooyu yaar moo alag boppam, moo tooñ boppam. Yaa saa ili, yow sama aji laaj, xan ay diinin wolis ana jan diine yustafa la defi tànn xindal illaahi fa buur ba, xaaka jàppal diinal Mustafa diine kañu tànn. Salla yal na dolli tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom bi salaami ànd ak dolli woolu fii xisbihi ca kuréelam ba kamaama. Salla yal na dolli tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom bi salaami ànd ak dolli woolu fii xisbihi ca kuréelam ba kama maxaa naka mu fare malaami sama yaraange. Ay xin wóolul bi ànd diine ci naka diine indallahi fa Yàlla islaamu naa mooy sunu lislaam ji, laa diinu di malaahin du diiney boroomi po. Mu ne day boo ma dee laaj jan diine la Yàlla tànn, dama lay wax ne la lislaam rek a, lislaam dong la Yàlla jàppe muy diine. Lu bokkut ak moom ku ko jàppe diine yaa ko jàppe, waaye moom nee na lu bokkut ak lislaam jàppewu ko diine. Ndax bam ne inna diina indallahi l islaamu, daa dellu waxaat ne wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil axirati min al xaasirin. Dafa tudd yonante bi nag mu ñaanal ko Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm, ni mu ko soreele moom sëriñ bi lépp luy xeetu yaraange tey ëllëg, Yàlla na ni dolle yonante bi teraanga ak jàmm. Mu dellu nag fetliwaat ne na la wóor ne lislaam mi nga xam ne mooy sunu diine daal, Yàlla moo nu ko baaxee, moom rek la Yàlla jàppe diine. Diine ju bokkut ak moom diine po rek la, ña ci nekk dañuy fo rek, te bu ëllëgee daañu xam ne ci po rek lañ nekkoon. Moo tax mu teg ci id ngir kullu man képp koo xam ne daana diine woona bilaahu ci ludul moom, maanaam ci ludul lislaam, turida kon dàqeef ko, wala yarida te du rot dil jinaani jëm ci àjjana abadan mukk. Ku diine woo diine ji bokkut ak lislaam, Yàlla da koy dàq xañ ko yërmande, lu yàgg-yàgg bu tuubut dem ci lislaam du dem mukk àjjana. Xaakum kon nag jàpp leen nidaaman aw way naafixan wu di aji jëriñ, muqaddamatan wu di wuñ mën a jiital tàmbalee ko, fii diini maahin ci diine aji far kéefër, rabbuhoo kok boroomam xadd xaddamahoo jiital na ko, sumaatuhoo turam wa munawwiru sudóori mooy aji leeral xol ya, mbaa nga ne aji leeral dënn ya, ndax xol daa nekk ci biir dënn te xol a tax ñuy wax. La dal manaasili fa wàccukaay ya, waxinda duuri ak fa kër ya. Ndegam nag lislaam noonu la ko Yàlla fonke, kon taalifal naa leen ci taalif woo xam ne dafa am njariñ lool, ku bëgg a jàng diine bëgg caa yeewu mën na cee tàmbalee jàng ko te di ko jéem a jëfe. Diine ji nag Yàllaa ko jaarale ci yonante bi nga xam ne nee na moo far kéefër, Yàlla jiital ko, ñépp war a topp ci gannaawam. Téere bi nag ne da koy tudde téere buy leeral xol yi fu nit mën a nekk rek, moo xam ma nga ci kër, moo xam ma nga ca àll, moo xam ma nga ca ab teeru, moo xam ma nga ca feneen, fu waay mën di nekk rek, téere bi bëgg na mu leeral sa xol ba nga sax ci xam-xam bu am njariñ ak jëf ju yiw. Yaa ayyuhan nabilu, yow aji xellu ja, daa bàyyil maa la nga xam ne yan fadu dana jeex, wa baxite nga sàkku mënan ay mébét, laa tan fadu yooyu duñu jeex fi abadin ci mukk.
Mulaaziman nga ci taqoo sunnata xayri rusuli sunnas ngën ji yonante ya. Alayhi yàlla na doole nekk ci moom xayru salawaatil mursili ngën ji terali aji yónnee ja muy Yàlla. Id ngir fit tibaaxiha ci ak toppam moom sunna sa takkoonu ngay nekke saaliman di aji mucc. Wa fi ixtilaafiha te ci juyoog sunna sa takkoonu ngay nekke zaliman di aji tooñ sa bopp. Mu ne yow mi yeewu da ngay xam ne àdduna bi moom day jeex te luy jeex rek amut solo. Kon wan ko gannaaw te dëgmal alaxira, dëgmal Yàlla ngërëmam, ndax loolu mooy la dul jeex, waaye lu bokkut ak loolu rek day jeex. Soo bëggee am nag la dul jeex da ngay taqoo sax ci sunna yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Boo taqoo sunna rek yaa nga ca yoon wa, te boo ko wàccut da nga mucc tey ak ëllëg, da nga am lépp loo bëgg tey ak ëllëg. Waaye nag boo jiyoonteeg sunna de moom xamal ne yaa tooñ sa bopp te amatoo dara dara. Soo tuubut delluwaat ci sunna rek yaa xañ sa bopp njariñal àdduna ak àllaaxira, yaa boole sa bopp ci ñu jëm ci kërug safaan ba muy kërug sawara ga. Fal maahiru aji ñaw ja allabiibu jadi aji xellu man mooy ka nga xam ne yanzuru dana xool fi amrin ci ndigal wa nahyin ak tere. Daaka loolee xayrul xirafi mooy ngën ji métier ya. Mu ne ka yeewu te yeewu dëgg dëgg day mooy ki nga xam ne dana jàkk ndigal di ko xeñtu di ko jëfe, ne jàkk tere di ko xàmmiku di ko moytu te Yàlla rek tax. Ku mel noonu day ca dëgg-dëgg mooy yeewu. Fa kullu man képp koo xam ne nazara xool na fi dunya ci àdduna bila tafakkurin ci dul xalaat, foofu kon moom xadd ko bi la jéngiif na ko bihaa ci àdduna. Ni àdduna si day ku ko xool ak bëti kese rek xalaatoo ba xam ni muy doxe, àdduna dana la jéng yàqal la nga ñàkk àdduna ñàkk alaxira. Misaaluha misaalam daal xajoozatun am màggat mu jigéen la, daniyatun muy aji suufe, xafiyatun ku di aji nëbb, fii atwobin ci ay malaan, nafi set ñu di aji gànjaru mooy malaan yu foor. Yaxsabuha dana ko jort al ahmaqu aji dofe ja xiina lam yara ci waxtu nga xamee ne gisut siwa libaasiha ndare ko daayam la ëllësi la nga xam ne xadd xayyara gëlëmal na, na ko jortu xaaniyatan muy jongoma, mustadrajan mbir mu ku ñu jay bi xobbiha ci ak soppam, bi xitbatin ci ak labat, labat mooy wut soxna, pour di kook dana alak ëllësi ka nga xam ne ahabbaha sopp na ko, xatta ida mabtazza ba nga xamee ne futti na maanaam summi na maa la nga xam ne xadd labisat soloon na ko, wajadaxa mu fekk ko mufaadatan muy ku rëy biir, xadd xobisat joj tëjee foon na ko maanaam daal làqee foon na ko neexutoon a xam, xawraa xaynin tey aji patt bët, daata shaybin tey borom bi jaaw, muntinatan tey aji xesaw mooy naqari xet, mustahjanatan tey ku ñu joonlu ku ñu ñaawlu ku ñu bonlu ku ñu seexlu, koo xam ne busaaxuha aw tiflitam ka tuxlabin mi ngi mel ne mbaalaa mbaal, marha hadbin tey aji ketambe mbarum bët, daata xalqin tey boroom bind ja nabin buy aji faqiral mooy bind bu gàtt ne fëtëx dajaloo, nga xam ne zahiruha zahiram yaxuru dana war kulla mudnibin jépp aji bàkkaaru. Xadda mu daldi matt nag xalaa yaday ci yaari loxoom ya daa nadamatin muy boroomu réccu, daa boobu xaal la mbir muy boroomu réccu, min kulli ma ci lépp loo xam ne adaa maxoo saxaloon na ko fii maa ci la nga xam ne mada wéyoon na. Mu Ne àdduna daa misaaloo ne màggat mu jigéen moo xam ne daa màggat ba xobi daas, ñaaw lool, nga xam ne bët ya daa pat, mu bi jaaw weex tàll, xesaw lool, naqari xet. Ku ko xam dëgg-dëgg seexlu ko, nga xam ne bu tiflee tifli day mel ne mbaalaa mbaal, mbari bët ya ketambe, bind ba faqiral ne fëtëx dajaloo. Waaye nag mu dem sol yére yu foor yu rafet rafet yoo xam ne ku xamut bu ko séenee day defe ne jongama la joo xam ne moo gën a jongama ci waa àdduna. Su ko defee nag dégg mu xamut, mu daal taxaw temm ci fas ko yéene labat, jël ko muy soxnaam. Bam ca sonnee nag mu jaral ko lu ne, ndekete lam foogoon safaan bala. Ba mu àggee ci moom daal ba summi ko war a jotee moom daal la door a xam ne ci dëgg-dëgg kii màggat la mu demee noonee. Mu tàmbali rëccu nag di matt ay baaraamam, di wiccax, di rëccu rek lim di rëccu rek ak a seet nag li mu ci daj ana lu ko jar. Ka dofe mooy def noonu de amal labibu ndaal aji xellu ja, famata laqaaxaa saa yu taseeg moom yaftash mu gëstu ko, wa in raa ndem gis na al ada lorja alqaaxaa mu daldi koy sànni, daldi koy wacc. Mu ne ku yeewu nag moom du séen rek kuy nuru jongoma, mu taxaw temm ci def ca léppam mu jaral ko lu ne, te xamut ba xam nee mu koy séene noonu la melam déet, faaw na ko gëstu ba xam jar naa sonne wala jëru ko. Nga xam ne kon ku yeewu moom day gisi àdduna bëti xol, xam ne du dara, daal koy wan gannaaw, dëgmal nag boroomam rek ngir am ngërëmal boroomam. Wa mattaluha misaali nañ ko moom àdduna bixtilaamin naa'imi ci géntuk aji nelaw. Man baaxaxaa ku ko jaay zafira mu tuufu bil ghanaa'imi ci ay màng. Ne dañuy misaali àdduna géntuk kuy nelaw. Xam nga kuy nelaw mën nay gént di gis lu rafet rafet, lu yéeme yéeme, bu yeewoo rek du gisati dara. Àdduna it noonu la mel, loo ci seen day nuru dara te fekk na boo ci àggee rek du doon dara. Loo ci ngéejoo naa ak a neexoon ma am ko, boo demee ba am ko itam day mel na rek sëfatul dara ci yow, ngay séentuwaat di xoolaat leneen nag. Moo tax mu ne ku ko jaay jënde ko alaxira daal am nga xéewal goo xam ne amut fu muy yem, mooy dal ngay jariñu, dal ngay texe faw àdduna ak alaxira. Aqbalat dëgmal si woon na adduniya àdduna ilee jëm ci man xablu ca bu jëkk, wa bi'atuha te ma jaay ko, wa zalate dañ xan yi walis ma alkabulu jéng ba, wa add barat te mu dëdduwaat, maanaam te mu wanaat gannaaw ba'dahu ci gannaaw ba xan yi walis ma, walam amee te mësuma jéng laxaa jëm ci moom, li kaw ni xaa ngiruk nekkam daara zulamin di kërug ay lëndëm. Wa aqbalat te mu dëgmal siwaat ba'dahu ci gannaawam lii jëm ci man. Wa inni te naka man daal aqbaltu dëgmal naa lillahi jëm ci Yàlla, wa abxaate mu desal man nii sama xéewal. Nga xoolaat yaari wa ba'dahu xànniya ak wa ba'dahu lii, mel na ne am na yax yu koy def wa ba'daha. Su delloo nag ci iqbaal ak idbaar yi ñuy déggaale ci waxin wi, kon ba'dahu lay doon. Daa wax ni àdduna dama dëgmal si woon, defe ne danaa ko geesu mën na maa nax, waaye man ma daal di koy jaay rek wuti ngërëmal saa boroom te sànni ko moom fële. Nee mu dellu ma wan gannaaw defe ne danaa ko geesoo ka kobas, waaye man ma xam ne kërug lëndëm la, kërug texee di la, Wan ko gannaaw rek dolli sax na ma ko wane woon gannaaw, dëgmal rek Yàlla saa boroom. Mu dellooti dëgmal siwaat ma moom àdduna, dëgmal sik ñaareel, defe ne daal ba tey mën na maa nax danaa ko geesu, waaye man daal mësuma am seen soxla su may Yàlla, mësuma bëgg, mësuma wut lu may Yàlla. Yàlla moomee nag am naa ko nu raw naa ko bëgge woon, mu sax di ma sottil xéewalam tey ba ëllëg, di ma fay fay goo xam ne amut fu muy yem.
Nee nañu njëkk muy dem ca tukkib géej ga, am na julli ki xëyit gu mu julli woon goo xam ne mbooloo ma daa bari bari waay boo xam ne bu yëkkatee kàddoom ñépp duñ ko dégg. Ñuy xëccoo itam ku ne ne maa koy lalal sajaada ba, ba ñuy bëgg a xeex, mu mel ne ku waat ne dana lal sajaadaam bi foo xam ne kenn du fa nekk ba di ko xëccoo naa maa koy lal. Nee na Yàlla mi dogal dogal mu dem ca tukki bi géej ga, àgg ci korite, daldi xëy waaj waajum kuy julli ji julli korite, dem itam ba ca penc ma, néggandiku it di séentu ba xam dana gis kenn ku mu àndal julli am ndéet. Mu xool xool gisul kenn, mu daldi kàbbar tàmbalee julli. Waaye nee na ñaari gone yu jigéen ñoo fa nekkoon yoo xam ne dañoo yéem la muy def, defe ne moom daal dafa nitoodiku ba su kàbbaree mbaa mu def lu bokk ci julli gi ñuy ree ka ree rek di wéy, ndax xamuñu luy julli, miinuñu ko. Nee na it boobu amutoon lu mu def muurum koor, te it su ko amoon it du gis ku koy yelloo kum koy jox foofa. Nga xam ne kon yaari julli ni ñu wuutee doy na waar. Waaye moom nee na li gën a yéeme mooy ci xolam moom xàmmiwu ci julli googee nga xam ne moom la mbooloo ma bari woon, ba bu dee wax ñoom ñëpp duñu ko dégg, ñu doon xëccoo it ku ne ne maa koy lalal sa jaada bi ba nar caa xeex, xàmmiwu ko julli gi nga xam ne menn moom dong amul ko wettali. Te it ñaari jigéen ñoo fa nekkoon di ay xale, xamuñu sax luy julli, defe ne moom daal di toodiku ba di ree ci la muy def. Ci xolam moom nee na xàmmiwut yaari julli yooyu, muy lu gën a yéemeeti. Mu mel ne kon àdduna da ko dëgmaloon laata muy dem ca tukki ba, daal di koy wan gannaaw nag bi tubaab yi am leen teeg moom ba mu nekk ca tukki ba. Gannaaw bi mu dellusee it àdduna dellu dëgmalaat ko ak mbooloo mi ba nim génnee àdduna dellu ci boroomu. Waaye moom nee na woon mës sa xëy ngir àdduna, mës sa gont it ngir àdduna. Waaye àdduna dafa njuuy ña nga xam ne ñoo ko doon dàq ak wut, ñëw nag topp ci gannaawam di sàkku mu jox ko ndigal, fu mu ko digal rek mu jëm fa. Loolu muy coobare Yàlla di mu jëflanteeg moom. Fa kulluma lépp loo xam ne akoonu danaa nekk zantifaaxin di boroomuk jariñoo bi ci moom mina duniyaa ci àdduna la dantifaax yi fa samak jariñu, fa innahu naka loolee yakoonu dana nekk zaadan di ab yóbbal lil jinaani jëm ci àjjana ya baadal buyooxi ci gannaaw jaay yi ma jaayanteeg Yàlla, wal jihaadi ak jihaad ja dam ci naanin may boroom xéewlu. Daa boobu xaal la mbirum may boroomuk xéewlu.
Mu ne gannaaw bi nga xamee ne jaayante na ma ak Yàlla te deltuuma gannaaw ba Yàlla jënd lépp li ma ko doon jaay, gërëm ma, ma jihaad jihaad joo xam ne Yàlla da koy yégal ci Jihaad yi yonente ba ak saxaaba ya. Gannaaw loolu loo gisati mu mel ne daa koy jariñoo ci àdduna, xamal ne du àdduna, ab yóbbal rek la bu may yóbbuloo jëm àjjana. Gannaaw bi mu wutee Yàlla ba am Yàlla amin woo xam ne moog Yàlla rek xam na mu demee, la wax ne lépp loo gis mu ci yëngatu lum néew néew ci wàllu àdduna mel ne lum cay jariñoo, xamal ne dara du ci àdduna, lépp ngërëmul Yàlla rek di ab yóbbal bu mu yóbbuloo ba ba muy dem aljanna ji ko Yàlla jëmale. Ahmadu danaa sant rabbi sama boroom xalaa xayril waraa ci ngën ji mbindéef, kama xaada naka mu womate moom Yàlla bii ci darajaam lay jëme ci man assuwara saariya. Ahmaduhu danaa ko sant xalantiha i sayri ci eggug sama dox lëxoo jëm ci moom Yàlla, maxal maahi ànd ak aji far ji kéefër muy yonante bi, wayub xiite dana desal mayri yi sama xont mooy sama xéewal ak samay may. Ne maa ngi delluy sant Yàlla cant goo xam ne du am fu muy yem ci xéewal gi nga xam ne xam naa ne ñépp la ko xéewale, waaye maa ci raw, te mooy jëmmi yonante bi ak yónni gi mu ko yónni xéewal la ci mbindeef yépp, waaye nee na moom moo ci raw. Mu ne ci darajaam la ma Yàlla maye alxuraan. Kon fu ma toll daay sant Yàlla ci dimbali gi ma dimbali yonante bi di ma wommat ba àggale ma ci moom, te fakkastaluma dara gàllankooruma. Yàlla nag di ma xéewal rek xéewal yoo xam ne du dog ba àjjana. Loolu mënuma cee sant Yàlla cant ga ca yell, damay jéem rek kem sama kàttan. Nabbahtukum yeenaa leen maxan mboole seen, maanaam yéen ñëpp, xalaa kaddin ci ab coona badaa ba feeñ na lii ñeel ma, xabla an araa ci njëkk may gis ridan ngërëm mu ab badan bu di buñ dappetal, maanaam bu ñu saxal amul fu mu yem. Fa jaahidoo kon nag na ngeen jihaat ak an nufoosa bakkan ya, laata tabion bu leen topp ahwa aha seeni bànneex ñoom bakkan ya, bal li fi nekk ittabion topp leen ar-ridaa ngërëm. Mu ne nag fi ma dox ak li ma daj door a am ngërëm lii ma am, tegtal la ci ne balaa kenn am ngërëmul Yàlla dafa sonn njëkk. Mu ne kon war ngeen yeewu ci fi ma jaar ak li ma daj door a am ngërëmul Yàlla li nga xam ne am naa ko te duma ko ñàkk ci mukk mukk. Fa ma dox ba agsi foofu tegtal la ci ne ku bëgg ngërëm da ngay nangoo sonn ngir Yàlla, Yàlla jaral la lu ne. Kon nag dee leen bëreeg seeni bakkan, bañ a topp seeni bakkan ca la leen neex, tey seet lay maye ngërëm ngeen sax ca.
Yaa taaliba dunya, yow aji sàkku ci àdduna, ihfadan wattul wasiyat yi sama dénkaane bi, fa innaha naka moom xaalisatun aji sell la bi niyat yi ci sama yéene. Firra na nga daw mina dunya ci àdduna, ida lam takun ndem nekkoo maalika nafsika di aji moom sa bakkan, tasir kon nga mujj daa mikanin di boroomi daraja. Tudxikuka dana la reeloo al yawma tey ji, wa tubkiika te mu lay jooyloo xadan ci ëllëg, maalam tabiha li feek jaayoo ko.
Bien kon jaay ko, tulaazim kon nga taqoo raxadan yaatu dund. Yow mi wut àdduna ma laabire la, te li ma lay wax jàpp ko bu baax a baax, te mooy bu fekkee ne moomoo sa bakkan, moomoo sa bopp, wóoluwoo sa bopp, dawala daw àdduna te wute wuti Yàlla ak àllaaxira. Ndax booy door a jóg li ci ëpp faaw rek nga war a daw àdduna dëgmal Yàlla kese ba ba ngay am Yàlla. Boo amee Yàlla nag gisatoo lu may Yàlla, kon àdduna mbaa dara du la mën a yàqalati. Bu dee nag ab yonante wala wàll yi woo xam ne Yàllaa ko baaxe, moom day mën a boole àdduna ak àllaaxira ca ba muy door a jóg sax day mën a boole yaar yépp, ndax Yàllaa ko baaxe loola. Waaye nag koo xam ne du ab yonante, du wàll yiwu Yàlla baaxe noonu, su bëggee maneeg boroomam ci njëlbeenam day njëkk wan gannaaw àdduna ak lépp lu dul Yàlla, dëgmal nag Yàlla ba am Yàlla ba noppi nag. Te mu ne àdduna moom boo ko dëgmalee itam da ngay sonn rek, ndax bu la reeloo tey jii bu ëllëgee mu jooyloo la, te sax li mu lay jooyloo mu ëpp li mu lay reeloo. Waaye nag soo ko wanee gannaaw jaay ko jënde ko àllaaxira, du la mën a jooylooti, du la mën a reelooti. Yow foo tollu sa xol day tàlli te bépp ci sa boroom. Moo tax kon dund gu yaatoo yaatu gu neex a neex ngay dunde fii ci àdduna. Door a jàll nag ci dund ga gën a dàq foofa ca àllaaxira. Madmuunuhaa la mu làmboo, lu ëmb ca biiram, alxisyaanu mooy gecci, wala nga ne gàcce, wal fadihatu ak gàcce ak toroxte. Wala turi te du wan baa'iha aji jaayam ja fadihatan genn gàcce. Àdduna moom nee na toroxal ay gaayam rek mooy mbiram, waaye nag ka ko wan gannaaw dëgmal boroomam du gis mukk bonuk àdduna. Ka jaay àdduna jënde àllaaxira mooy ka nga xamee ne lépp lu mu am ci àdduna da ko wute Yàlla ak ngërëmul Yàlla, waaye du ko jëmale ci àdduna. Loolu moom nee na ku ko def dal ngay am texe, am ak mucc. Te àdduna si li muy bon bon yow doo xam ak bonam, ka ko dëgmal rek jàppe ko dara mooy gis bon gaag toroxal gam koy toroxal. Boobaa texe li man ñeel na koo xam ne azhadahu dëdduloo na ko mawlaahu boroomam ba fiihaa ci àdduna, fa innahu naka kookee turaa def na gis xolaahu ay kaweem. Mu ne nag ku Yàlla may nga wan gannaaw àdduna dëgmal Yàlla rek ak ngërëmam, kooka daal moo mata ñee, ndax moo am texeg tey ëllëg, te foo ko fekk ci kaw rek lay jëm, du jëm suuf mukk mukk. Al baabu lii moo di buntu ba al awwalu bi aji jëkk fii qismayit diini ci ñaari xaaji diine. Day jàll si nag ci bunt bi nga xamee ne moo ci jëkk. Bunt bu jëkk bi da ci leeral diine ci boppam ci gàttal ni mu doone ñaari xaaj. Ñaari xaaj yi mooy defal muy ndigal ak bul def muy tere. I'lam xamal bi anna diina ci naka diine chatraani yaari wàll la mbaa ñaari xaaj la, kama nassa naka yaxale bi ci loolu xabliya ci sama jëkk baadul xukamaa i lenn ci way xam ñi xikam. Fa awwalun aji jëkk tarkul manaahi Moo di bàyyi tere ya mutlaxan ak lu ñu man di doon. Daa bàyyil almanaahiya tere ya li baaxin ngir aji des. Atlaqa joj boyal na ma, maanaam yéewatuma, yeey na ma. Wattaani ñaareel bi fi'lu kulli shay'in mooy def lépp dara. Umira lool digleef na bi ci moom. Wa man yudimhu ku ko saxal yukk fa kon fegaleef ko al umara lori buur ya. Ne diine ñaari xaaj la, te loolu ñi xam àtte yi xam xam gu am njariñ waxoon nañ ko njëkk ma di ko wax. Xaaj bu njëkk bi mooy lépp lu ñu tere nga moytu ko biir ak bitti, ndax lañu tere moom duñu wax ne bàyyi ca la nga mën a bàyyi, dañ wax bàyyi lépp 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 lépp. Moo tax mu ne bàyyi lépp lu ñu tere te Yàlla tax, Yàlla mi nga xam ne du jeex mukk, moo fi des ba faaw, te man moo ma yewi, yeewatuma, amatul dara lu may tënk, lu may yeew, Yàlla yewi na ma rek, yaatal ma, amatul lu may gàllankoor. Xaaj ñaareel bi nag mooy lépp lu ñu digle nga def ko te Yàlla tax, waaye nag kooku moom am nag jàpp ndal la ñu digle boo ca defee